Très cher internaute, asalaamaaleykum. Ñi ngi am mbégte di toogaat fii tey ci beneen jotaay sunu star, mais bii nag dafa doon jotaay bi nga xam ne bu spécial la. Salaamaaleykum gars yi, ñu ngi leen di siyaar.
Oui, di jamaawo di jamaawo, siyaar nañ la lu bëri, dalal jàmm, dalal jàmm. Waaw. Oui, noonu la demee. Insa la from Gëstu Rhymes. Waaw, def naa ne bii nii mooy deuxième pas bi quoi. Waaw, ñu ngi rafetlu action bi nii tamit, nice.
Yee, salaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di nuyu ñëpp, di bëgg képp ku fi toog, di nuyu bu baax waa Richard Toll 221, di leen ziar bu bëri bëri. Tur bi Omar Kane la, ñu gën a xamee ko ci Gëstu Rhymes. Merci beaucoup.
Jaajëf sama gars yi, maa leen di ziar ñëpp. Idzo la du karaoke, di leen bëggee, waaw, nuyu ñëpp, waaw, mbokk Richard Toll yëpp maam.
Salaamaaleykum sama gars yi, maa leen di nuyu yéen ñëpp, di leen bëggee, di nuyu ñëpp ñu fi toog, di leen wax ni bi mooy deuxième émission bi, di leen dalal ak jàmm waa chaîne bi. Xam ñu doon affaire bu nice, ñëw toog waxtaan gaale baay nii daal, nan ko yaatal, ngeen dal ak jàmm.
Léegi nag dañuy commencer waxtaan bi ak actualité bi, mooy dañu gis ni semaine bële précédente ci kaw dañu lancé woon benn concept, gars yi ni kat Gëstu Rhymes day teg concert, affiche yi génn, waalo yëpp di ko xaar, ànd seeg Bril. Ba lu ñëwee ñu toog quelque temps ba concert bi jege si, billets yi sax commencé woon nañ ko jaay, mais ñu toog nag ñu annoncé ni concert bi kat dañ ko annulé. Lu xew ci concert boobu noonu, ñu jox kon président bi rek kon mu tijji, monsieur Kane.
Yee, asalaamaaleykum waat, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp ñu seetaan à travers Richard Toll 221. Nga dugg ci point bu am solo, muy à travers suñu concert yi ñu waroon jouer. Malheureusement ñu am ay empêchement. Mën naa ni c'est la deuxième fois ñu tëgg concert, mais day mujj annulé wu à travers ak pandémie bi. Donc ñu ngi koy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di wax ni di suñu coobare, mais mbirum Yàlla suñu borom la, mënuñu si dara ala kulli xaal. Di sant Yàlla, xam ne ni même première fois bi ñu la demee woon, génne nañ suñuy affiche, génne suñuy billet, parce que billet sax commencé woon na jar. Par la suite après pandémie bi ñëw, waaw, imprévu la, du lu ñu tay quoi. Xam nga ñëw na après, dogal am na ci, tëj nañu frontières yi, arrêté nañu bépp manifestation bi ñu war a def. Ñu boobu jàll. Amoon nañ yaakaar tamit deuxième fois bi suñ ko tëggee dina sotti. Dem nañ ci, sore nañ ci, xuus nañ ci lu bëree bëri bëri. Par la suite après gars yi indiwaat deuxième vague ba annulé ko. Kon loolu moo tax concert bi amul. Di wax Richard Toll yëpp nañu xaaraat Gëstu Rhymes si yeneen melo ak si yeneen programme, incha Allah.
Voilà, merci beaucoup. Léegi Insa, concert bi ban kàddu nga ciy wax rek par rapport ak seen fans yi doon xaar ak billets yi ñu commencé woon jaay?
Waaw, loolu moom defe naa ne suñu président souligné na ko quoi, parce que concert bi lépp lu si waroon def nañ ko. Waaw, lépp lu si waroon def nañ ko, lancement bi, est-ce que yaa ngi dégg, génne nañu PV yi, jéemoon nañ ko tasaare, doxoon nañ tamit si côté autorisation bi ba si mixtape bi sax, xam nga lépp tasaare woon nañ ko. Mais après xam nga rek mixtape bi daal moo mujj jàll, mais concert bi xam nga nii la fa demee quoi, parce que jàmm xam nga moom day fexe rek, mais Yàlla mooy dogal. Xëy na bu ñu ko tegaatee tamit moom mooy gën a cool quoi.
Merci beaucoup. Léegi Idzo, concert bi gis nañu teg nañ ko, Yàlla def lu muy def.
Te Yàlla rek, comme ni ko président waxee ak instant, parce que mën naa ne du suñu coobare, suñu samoon, suñu sañoon dimanche xam nga teg ko ñëpp gis seen bopp, parce que def nañ si suñu xaalis, est-ce que yaa ngi comprendre? Perte nañ lu bëri, du ma ne sax perte, est-ce que yaa ngi comprendre? Parce que musée bi dem na, moom nañ ci am comme bénéfice, mais xam nga ñu koy sant Yàlla daal.
Merci. Léegi Balde, en tant que manager, situation bi ñu gis ko ngeen teg affiche yëpp jàll, mais aussi ñu gis ne am ngeen collaboration avec benn artiste bu mag fii ci Sénégal muy Bril. Collaboration boobu ngeen teg ko, waalo yëpp rafetlu ko. Ak situation bii nii lan nga ñu si mën a wax?
Doonu li nga xamante ni ñun ñoo ko sàkku, doonu li nga xamante ni keneen moo ko sàkku, Yàlla suñu borom moom moo def loolu. Donc donte dox nañ si, wax nañ si, def nañ suñu mixtape, xam nga mu doon li nga xamante ni maanaam suñu mbébét la woon quoi, pour ñu teg concert bi ak collaboration avec Bril Fight Fo. Xam nga Richard Toll yëpp pare woon ko, mais loo gis daal wér-gu-yaram moo gën. Donte Yàlla def li nga xamante ni maanaam mooy comme feebar bii nii wàcc si dëkk bi tey, Waaw, kon loolu noonu ay mbiru Yàlla la pour man. Loolu noonu xëy na da nga koy laaj nii rek, mais ku nekk xam na lu mu demee. Dañuy wax xam nga rek fan say nañ toog xaaraat, dañu am beneen bi nga xamante ne moom la ñuy programme incha allah bu dàq bii nii. Mbirum Yàlla la daal, loolu laa mën a wax.
À part concert bi aussi, gis nañu ngeen génnee benn mixtape bi nga xam ni bu 10 titres la, mixtape bu riche bi nga xam ni actuellement disponible na sur YouTube. Mais instant préparation mixtape boobu ak loolu ñu mën a wax rek ci mixtape bi, noonu leen ko préparé ba ni ngeen ba ak temps bi mu jël ba ni ngeen ko génnee actuellement mu disponible sur le marché malgré les circonstances.
Waaw, ñun moom daanaka mixtape bi buñ ko sombee yàgg na trop trop trop, parce que ñun moom Yàlla dafa def suñu carrière yaakamtiwuñu si dara, lépp dañuy jël suñu temps, xam nga, teg ko si code, parce que mixtape bu 10 titres caaxaan joobu ko quoi. Te boo xoolee fii nii su suñu génération amul ku ko fi def, amaana sax su suñuy grand si yaa ngi dégg. Te sant Yàlla bu baax a baax, bu mu génnee tamit am na réussite, gars yi tamit apprécier nañu. Doonul mixtape boo xam ne da nga koy déglu benn fan rek fàtte ko. Loolu noonu du doonul sama wax, parce que saabu du fóot boppam, si yaa ngi dégg. Mais gars yi apprécier nañu te sant Yàlla quoi. Loolu ñu si doon ñaan Yàlla. Mixtape bu 10 titres la, te façon couleur sound bu nekk boo ko bëggee, boo ko capee, xam nga rek maa di nga si am li nga bëgg a dégg quoi. Te aussi ñu job ko si studio ba nga xam ne tamit macha allah jant soow, xam nga, SG tamit joobek ak xol bu rafet, si yaa ngi dégg. Malgré nag yàgg na quoi, yàgg na, patience bi yàgg na, mais sant Yàlla daal, bu mu génnee tamit gars yi xam nañ ne patience bi ñu si doon def bi xam nañu njëriñam quoi. Waaw, sant Yàlla bu baax, génn na nu mu war a génnee, xam nga, gars yi waa tasaare nañu, waaw, te gars yëpp kontaan nañu. Te kenn ku sañoon tamit loolu lay ñaan Yàlla quoi, bu génnee affaire am, xam nga, gars yëpp apprécier. Sant Yàlla bu baax, loolu laal noonu la fa demee quoi.
Voilà, Izo, 10 titres yi mën nañ ko tojal tuuti, nga wax ñu titres yi ak bu nekk tur yi ak yan yi nga xam ne moo la ci gën a marqué.
Waaw, 10 titres yi, comme ni nga ko waxee rek, am na Mbëggeel du alal, parce que foofu noonu, c'est-à-dire man maa gis benn woo, xam nga, bëgg ko, mais jàpp naa ne su ma demee du ma am dara parce que moom ma sut lees, comprendre nga? Alors que kooku mu bëgg noonu moom moo ma raw te xaw ma si dara. Saa waay foofu noonu corrigé ma ni ma nit soo ko bëggee.
Waaw, lu leer, lu leer, muy suñu ñu am solo foofu noonu. Mbëggeel du alal, yaa ngi dégg, du mbaax, du solin, du taaru, ci xol la. Yàlla mooy boole, na ngeen jàppoo bañ di déglu kenn ndax bëgguñ kuy dem. Maanaam moom dafa jàpp ne, yaa ngi dégg, ku ko ëpp xaalis rek, yaa ngi dégg, waru ko mën a doxaan quoi, yaa ngi comprendre. Fekk ne kooku noonu, yaa ngi dégg, moom bari na si moom bu yàgg te moom yëgu ko. Moo tax maa ngi koy wax si son bi, maanaam ko ñoom bëgguñu kuy dem, te kuy dem duñ la bàyyi mukk nga àgg foo jëm. Nee naa la loof du fen, tey moo ngi nii, yéen a ngi ànd fu sori ngeen jëm. Amaana gëmoo ni woon seen ànd dina mën a nekk ndax yoruloo tus, ndekete boobu de yow mu baate na ci yow bu yàgg mbëggeel ak a muus. Maanaam xam nga rek ñun maanaam def, ñun maanaam du ñu def son pour génnee ko quoi. Ñun même bu ñuy mbëggeel sax, yaa ngi dégg, nañ la si bindal loo xam ne du dañ, parce que artiste noonu la war a doxee. Bul ne man dama war a mbëggeel, yaa ngi dégg, da ngay ñëw rek, xam nga, wax, mais mbëggeel si boppam dafa war a yeete. Mbëggeel boo koy déglu si boppam dafa war a am fu mu lay yee, yaa ngi dégg. Ku déglu son bu nekk war na mën a xam ni kii kat li mu wax fii nii lu wér te wóor la, yaa ngi dégg. Amaana tamit beneen sound bi ñu naan double vie mineur tamit, waaw, double vie mi ngi si, yaa ngi dégg. Moom double vie bi moom moo judd dundu pauvreté si sound boobu noonu. Man double vie bi, man maa judd doon milliardaire, yaa ngi comprendre.
Waaw, boobu dañ taxaw foofu, pauvreté bi yow loo ci teg?
Pauvreté, c'est-à-dire dama wax foofu noonu concept, xam nga, lu pauvreté di dund quoi. Maanaam dama judd dund pauvreté, kañ la bànneex di ñëw si man, fii la métti di sokee ko, da ngay waaru ni ko nekk fan réewu xëccoo matt bañ a bàyyi, feebar bi lëmb kenn amul tan. Damay laaj si ñun la wala si yéen wala sax si sunuy maam. Damay laaj loolu, question boobu lay posé: lu tax pauvre quoi? Lu tax ñun ma juddoo si pauvre bëgg nar sa dee? Lu tax loolu quoi?
Lay laajte
Moom mu nekk Richard.
Man mu ñëw nekk Richard, ne ko moom dafa ne damaa juddu dundu pauvreté, man ma juddu, ma ne ko damaa juddu doon milliardaire, teel la bànneex bi ñëw ci man, fii la mbégte di sokee ko, da ngay bëgg ni ku nekk France, mbégte bu dul jeex amul taay, doxaan ci boywut samay raay, yóbbu naa màkk sama yaay, yóbbu sama baay, yóbbu samay maam.
Ñu continuer ba léegi ci titre yi, à part boobu am na beneen yaa xam ne classe ngeen si rappeurs yi tuuti yëngal, waaw. Ah waaw, ñu gis ne aussi am ngeen benn featuring ak Papiso bu Crazy Ghetto, sound bi nga xam ni nag macha allah, gis nañu ñu ngi jël ko def ko seen son bopp, xale jigéen ñi di ko sinap.
Bu neex doon son wu mbëggeel.
Waaw, di nga koy saluer sax de passage quoi, parce que grand bu baax la, xam nga, bu ñu ñëwee si moom dalal nañu, et puis xam nga dundal ak ñun loo xam ni c'est pas c'est méchant quoi, du moins xam nga ñëw na yaatalal ñu, yombalal ñu lépp nag, def ñu ay frère, xam nga, ñu dóor affaire bi tamit lépp luñ si yéene buñ si amoon amaana da ko sut sax.
Président, organisation bi ñu gis ni kat Gëstu Rhymes bokk na ci groupe wala crew yi nga xam ne wala team yi nga xam ne ñu gën a organiser lañu si crew yi nekk fii au niveau du Waalo. Lan mooy seen secret?
Waaw, mën naa ni amul sax secret, parce que life bi méttiwul, soo ko méttiwul métti, soo ko méttiwul du métti. Mën naa ni Gëstu Rhymes famille la quoi. Gëstu Rhymes soo duggee mën naa ni jàmm rek nga siy gis, parce que Yàlla may nañu sutura, te nit ku ne la ñaan Yàlla. Tey say Gëstu Rhymes famille la. Gëstu Rhymes soo si duggee yow jàmm ak salaam bu ñu ci fekk. Man bu ma ñëwee man fekk ñuy liggéey, bu ma ñëwee fekk naa leen ñuy liggéey, man bu ma ñëwee Gëstu Rhymes yàggul. Mais soo gisee ma toog si ba léegi di si def sama li ma def yëpp, parce que gis naa ni ay liggéeykat nañ, ku ci mel ni Ron, ku ci mel ni Ouz, gars yi dañuy bàyyi seen lépp ngir Gëstu Rhymes, xam nga, di parce que nit ki sooy ànd ak moom mu nekk nit ku dëggu, nit ku bëgg lu muy def, yow mën naa liggéey bi du metti. Te Gëstu Rhymes noonu la mel. Ba ci mixtape bii nii, soo gisee tax méttiwul yenn métti, mën naa ne cohésion boobu ñu am moo ñu facilité lu bëree bëri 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 bëri, parce que ànd nga artistes yi nga xam ni ils sont talentueux ci li ñuy def si wàllu rap bi. Gëstu Rhymes mën na rap, loolu kenn du ko werante ci live bi. Dans ce cas kon nag soo demee ba accompagne ñooñu ci liggéey boobu noonu, ñoom tam ñu sawar ci liggéey boobu noonu, mën naa ne liggéey boobu du metti.
Merci beaucoup. Kon gëm naa ni wax nañu, ramassé nañu le maximum possible. Léegi loola di tàggoo rek.
Gars yi wax nañu lépp, dañuy tënk rek. Di leen bëggee yéen ñi tamit borom chaîne yi Richard Toll 221, di bëggee techniciens yi aussi tamit, yàgg nañ fi, ñu ngi taxaw, xam nga, di gérer muy nice. Xam nga loolu laa amoon li nga xamante ni ay kàddu yooyu kàddu tënk la. Da ngay ñaanaan nag beneen yoon mooy dàq quoi, ñu ngi waaj beneen bi nga xamante ni moom mooy dàq bii nii. Waaw, loolu laa amoon li nga xamante ni moom laay tënk si kàddu yi.
Voilà, merci beaucoup waa Gëstu Rhymes, di ñi nga xam ne nag ñu baax, ñi nga xam ne heure bu ñu leen contacter rek dañuy ubbil bunt yi, may ñu ñu daal di ñëw. Di remercier aussi équipe technique bi nekk ci gannaaw yëpp, Liko l'enfant Peul Laser, Live Fresh ak gars yi nga xam ne ñi ngi si gannaaw yëpp, di leen sant, di leen gërëm, di leen jox dig dox daje ba beneen yoon incha allah si seen beneen numéro Sunu Star sur R221 TV.